Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأزواجه وذريته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ñoo ngi nuyu ñëpp tey ziyaare ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Am lu leeral goo xam ne dañ koo façon yéene xalaat ko ne nañ ko def ci li nga xamante ne si xaj na mooy weer wii ñu nekk ak wa ko wa ca génn. Maanaam daal ci jafe-jafey weer ci la ñuy wax, ndax coow li da cee bari lool. Loolu nag su boobaa ñëpp dañuy gis ne maanaam lu ñaaw la wute gi ak yu demee noonu ak ye ci aju yëpp ak coow yi am daal, ku nekk ak na nga ko déggee. Man nag xalaat bi ma ci am ci sama xalaatu bopp, dama jàpp ni sunu borom buy defar dara mën naa mel ne rek nam koy defaree mu metti ci gàttal. Dañuy ni ñuy wax naan bu di defar day mel ne ku yàq, bu fekkee sañ nañ ko waxee noonu. Coow li bari na lool, waaye li ci nit war a mën a njëkk a jàng rek mooy fi coow li ëppee ci weer wi ñoom la gën a ñor. Loolu daal mënees na ko cee jàpp. Wax dëgg Yàlla, gis nañ ñoo xam ne téye nañ ci seen loxo lool, téye ci seen làmmiñ lool, seen yoon néew ci. Te ku ne xam ne bu doon shahru ramadan al mubarak moom la, wala ñu ne iidul adha la muy tabaski, ah ñoo ci ëpp coow. Kon loolu li muy wane, ñi nga xam ne ñoo ciy wax rek, li leen boole ak weer mooy weer yëpp ñi di ko séentu, di ko saytu, di ko toppatoo. Loolu aw tagg wu rëy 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 li ci ñoom, maanaam seenu yitte woo rek xaj na moo tax ñoom ñoo ca gën a bari ay wax. Loolu benn la. Su ko defee it, Yàlla def na nit ñu baax ñu bari ci sunu dëkk bii di Touba almahrusa ak yu dul dëkk bii ci dëkki diine yi dañoo daje gëj a wuute lool, macha Allah, Yàlla dindi fi loolu. Loolu cant gu rëy goo xamante ne si gu mat a bàyyi xel te mat a sàmm. Ñi dem ba Touba ñëpp wóolu leen ci, ba saa suñ ko waxee ñëpp gëm ko, rawatina tariixa yi, alhamdulilah. Loolu te sunu borom mi ngi koy sàmm ba tey. Su ko defee nag léegi weer nag man na maa wax ne lu jafe-jafe la te compliqué te juum ci taxul ñi lay yedd léeg-léeg. Di juum ci weer mësu fee jug ba àdduna sosoo ba tey, rawatina na ci histoire du Sénégal. Sunu kilifa yi nga xam ne dañ daan yëngu ca weer ca bu yàgg ba, danañ dégg ñi daan nettali wala ñi nettali ba mu agsi ci ñun, ñi ni nit daan nañ wax ne weeru feeñ na bañ woor. Nga jóge fii dem Dakar, booba rajo du bari wala amagut sax, maanaam rajo amagut loolu li may xaw naa yàgg tuuti, télé amagut. Nga laaj leen kañ nga ware woon, ñu wax la ko, nga gis ne wuute ngeen, nga xam ne weer wi wuute amoon na ci waaye kenn yëgu ko. Noonu lañ def ba rajo yi am, mu tàmbali di bari, wuute gi di fés. Li ko waral nag tey mooy saa su wuute amee rek, kenn ku nekk mën naa fexe ba yëg. Bu wuute amee rek ca sens dañ ko yëg, ku nekk day génn ci penc mi di wax ci jokkoo yi nga xam ne moom la ñuy jokkoo ci jokkoo jumtukaayu xarale yi. Loolu lépp coow tax na coow li bari. Waaye jàpp naa ne li ma wax ci njëlbeen, njuumte bu amee dana tax saytu gi gën a mat, gën a moytu gi gën a bari ak yu demee noonu. Jàpp naa ne loolu Yàlla mën naa am loolu la ci namm. Waxtaan wi nag su ma sañoon du yàgg, waaye dëgg la, xañ na weer moom dafa compliqué buñ ko bëggoon a leeral. Waaye li ma bëgg a leeral it mooy we dafa am lu ñuy wax ilmul falak muy astronomie ak lu ñuy wax ilmul fiqh. Ñoom ñaar ñoo yor, mën nañoo bokk weer wi di ànd di dimbalante, waaye danañ dem ba yàgg ilmul fiqh dal di bañal ilmul falak. Bu boobaa ilmul falak mooy randu. Loolu li may diglu, li may wax nag, su ma sañoon ñëpp diglu ko bu baax a baax a baax.
Yàlla def na man danaa ci yëngu ci ilmul falak, am na lu ma jàng it ci ilmul fiqh. Moo tax man sax ay waxi weer bala ma caa wax day fekk biñ ne gis nañ ko, ma xam ne bët boobu bët mënu koo gis, ma doo caa wax. Waaye lu baree baree bari am na njuumte yoo xam ne sax su ma wóoree ne ca 29e jour ba ak 30e jour ba danañ dabante, maanaam ñi njëkk a wax ne gis nañ ko, même suñ ko gisut, waaye nga gis ne bu ñu amee 29 jours weer wi dina feeñ ci ñi mujj. Su ko defee ñi njëkkoon ne seen 30 mat du ma ci dugg, ndax yàgg-yàgg dañuy dabante, te loolu suñu borom da ciy def sutura lu baree baree bare. Xaj na fi ëpp fees ciy duggee rek mooy léeg-léeg ñu ne weer wi kenn mënu koo gis ak bët ba noppi am ñu jàpp ne feeñ na. Loolu it li tax ma ci dugg ak yu demee noonu di ragal rek tey ñi dem ba am 28 far aw weer feeñ, ndax loolu mbooloo mépp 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 amatu naa si yëpp dañuy xam ne kon njuumte amoon na. Wala ñu dem ba am 30 kenn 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 mënu koo gis, su boobaa mboolem amatu naa si yëpp dañuy xam ne kon léegi njuumte amoon na, te loolu ñëpp xamandoo ko gënut, ndax day indi ay sikk sàkka ak ay yu demee noonu. Waaye li ëpp suma xamee ni weer wi njuumte li taxu koo garaaw lool, ndax li ko waral mooy ñi jàpp nañ ne tey la premier, ñi jàpp ne tey la deuxième, waaye boo xoolee mujj ga ñii bu ñu am 29 fekk na ñi am 30, nga xam ne dañuy gisandoo weer, loolu boo noppee sax coow du bari, xañ na ñi ci yëngu kese ñoo koy mën a xam. Ndax nag wax ji loolu waaye mën a wax nag tënku ci benn baat dañ ko am moo tax xamuñ ko, léeg-léeg moo tax ñu di ko foowee. Njariñal tënku ci benn baat dañ koo xamut moo tax ñu di ko foowee. Waaye bis bu teqali koo amee kenn jiiteetul kenn, kenn diglootut kenn, su boobaa danañ xam ne tënku ci benn baat te juum moo gën teqalikoo te am dëgg, rawatina njuumte loo xamante ne si du doon toujours. Kon ci loolu laay waxee ne ilmul falak nag dafa am, maanaam ilmul falak li muy lijjanti mooy weer wi kañ lay judd ci misaal, ndax mën nañ ko gis ak bët, loolu ilmul falak mën na ko lijjanti, dina nangul ko ko. Waaye ilmul falak mënta lijjanti tey man Seexuna Buso ma toog fële daal di defar sama mbir ba mu jekk ci misaal, maar du ko maanaam wane ko ba noppi jàpp ne dañ caa war a sukkandiku 100%. Loolu su boobaa sunna si nga xam ne mooy sunna séentu weer dafiy jóge, te loolu mënta nekk, lu ma ta xam la. Faw it nit ñi ñi leeral leen kii yëngu ci ilmul falak li muy wax diine mën naa dikk dindi ko ci lu wóor. Mën naa la ko misaal, même bu waxee dëgg diine dikk dindi ko bañ ko, te su boobaa dañuy bàyyi diine, dañ astaghfirullah, dañuy bàyyi ilmul falak ak astronomie dem toppi diine. Am na weer wuñ naan wax set ci shahru ramadan al mubarak, astaghfirullah, ci nawet bi bis mën naa am bis boo xamante ne si sous région bi ngay gis yëpp yëpp waxtu wi ñu séentu weer wi fépp day niis, fii ba Mali yaatuwaay bi mën naa dem fii ba Sierra Leone yëpp day niis ab jant. Waxtu wi ñuy séentu weer wi fépp a niis, loolu képp ku yàgg kuy tukki da nga ko xam. Léeg-léeg am na waxtu yoo xam ne boo ko tukkee, boo duggee ci ab vol avion nii balaa wàcc bay jot niil yi, da ngay gis ne fam tàmbalee ci réew mu sori ci Afrique de l'Ouest ba ni ngay accès Sénégal doo gis jant, maanaam yaa ngi seen jant bi yow mi ne ci kaw, waaye da ngay seen ne ñi ci suuf mënuñoo gis jant ndax lépp ay niir la. Loolu wax seet bokk na ci lim ràññi koo loolu fépp fépp. Tey jii loolu bu Seexuna bu so defoon ab calendrier daal di ne kat weer wi 29 la war a doon it, te bis boobu daal di am, ñi xool sous-région bi yëpp mënuñoo gisu waxtu it, ñi xam ne weer waa ngi fi, li ñu dina sant ku nekk xam na ko, mooy su boobaa dañuy mottali fanweer. Kon astronomie am na foo xamante ne si bu dikkee diine day weñ loxoom ne ko toppal fële, te dañ koy fàtte teg na li daal di topp diine. Su boobaa nag mënee su te wax ne ki doon wax ci astronomie moo juum, waaye diine dindi nay waxam. Moom 29 la weer war a génn waaye kenn gisu ko. Su boobaa nag fa in xumma jëlee dikk. Kon sunna sa boobaa moo tax loolu mat a bàyyi xel la. Kii liggéey ci astronomie nekkul ne li muy wax day wax ne bu kenn séentu ji weer wi wala dara, moom ndimbal la ci rek. Fi mu gën a mën a dimbalee nag mooy mën naa xam 28e jour bi ñuy jàppee 29 léeg-léeg gi. Loolu nag moo gën a dansé ci séentu weer. Wax naa ko ci ginnaaw. Weer ñaari ci garaaw nga wax loo xam ne benn 30 dana mat te kenn du gisu weer, wala boo moytuwut yeex yeex na yeexe nga ko ba suñ amee 28 jours danañ gis weer wi. Bu doon koor ngay fayaat. Ñaar yooyu moom fu mu amee ñi xam xelmul falak war nañ cee wax. Su ko defee nag Wax jooju kenn bañ koo gisee lu génn ci kilifteef wala dara, ndax xam nañ ñun kilifteef lan lay jariñ, xam nañ ko bu baax a baax. Bokk na ci njariñ yi nga xam ne gis naa ko ci weer wi, maanaam ñi bale baal nit, maanaam ñoo xam ne dañ daan saytu weer wi, suñ demee ba juum ëpp nañ di yedd ci ma gis. Coow li dafa bari ci loolu, woote yi di bari, lii lu mu nangam nangam. Yàlla mi tiim xam na ne sax coow yi bu amee, man dem naa ba toog ak ñi nga xam ne ki nga kilifa gi nga xam ne mooy sëñ Abdou Diop mi nga xam ne moo yor weer wi, nga xam ne Cheikh Salih Mbacké moo ko tegoon ci loxoom. Loolu lu mat a bàyyi xel la it, wax ak moom nga xam ne njuumte li moom magum taalibe moo xam ne njuumte li xam na lépp dana nangu mu di ko wékku ci kawam, waaye na mu waxee sax xam naa ne du moom du moom. Waaw, waaye suñ dëkk yi wax dëgg Yàlla it moom xam nga dëkk yu xaw a metti la. Léeg-léeg loo gis rek dafay am ñoo xam dañ ciy dugg te nañ ciy duggee, mën naa mbokki taalibe yoo xam dañ ciy dugg te nañ ciy duggee daal lépp day doon noo xam ne gënewut noonu. Loolu Yàlla dañu koy nattoo léeg-léeg, waaye moom wax dëgg Yàlla ndax man ci sama xam-xam bu gàtt jàpp naa ne ginnaaw sëñ bi ci moom la teg loxoom ci commission bi rek, li ma jàpp mooy képp koo xamante ne si ngay jëflanteeg moom moo gën. Loolu nag li ma ci jublu, yëg naa ne am na ay mbokki taalibe yoo xam ne sax santuñ, bokkuñ ci askanu Mbàkke, ñi baal ma nag wax dëgg Yàlla, te teewut ñoom au lieu que ñu dëkk ci sëñ Abdou Diop moomu di ko wax weer wi ak yu demee noonu, day mel ni dañ ko fay teggi di jéem a dem fu ko gën a kawe. Loolu nag su boobaa da koy indil problème moom ci boppam. Ndax dégg naa sëñ Mbàkke bu sa daan wax ci weer baatu kilifa waru cee gaaw a jóg, su xasee jóg kenn du ko mën a delloo. Waaw, li ma bëgg a wax mooy moom boo ko waxoon ne ko weer wi feeñ na, moom dana la sañ a enquête. Waaye boo demee ci kilifa daat ko koy wax te kookaa ko kawe wala moo ko fa teg, te kilifa gi wax na dëgg, lim xam mooy ñi wax ko ko moom mu gëm ko. Keroog maa ngi ko wax kilifa gu baax dëgg, kilifa ku la gën a baax dàq laa gëm nit. Waaw, loolu xam nañ ko ci histoire de l'islam, rawatina ci ahlu tasawuf, ku la gën a baax moo la dàq gën a gaaw a gëm ay wax, ndax dafay jàpp ne ni mu mel noonu la ñëpp mel, kenn ñemewut a wax lu du dëgg. Loolu dama ciy bañ a joxe exemple, waaye am na ko ne ma sëñ Abdou Khadir Mbacke radiyallahu anhu daana wax ne jàpp na ne borom bi jaaw la wax lu amut. Loolu kilifa yu baax yëpp ca l'islam ba mu tàmbalee bare nag ba ci sunu ngir mii di sunu école bii ñu nekk muy tasawuf, Yàlla ma Yàlla baal, dañuy wax léeg-léeg ne kilifa yu mag ci aqtaa bi da ngay gis ñi net li ay hadis yoo xamante ne si nee nañ taxu koo dëgër lool. Waaw, fi ne at aljarx duñ ko def, jàpp nañ ne lu waay wax rek noonu la, am na ñu leen koy wax. Waaw, saxaluma ko, weddiwuma ko, waaye loolu dama cee bëgg misaal sunu kilifa yi, ñoom it juumuñ. Nit daal sëñ bi mu kallaf mu dikk daal ne la gis naa ko, ah nga dijjanti def say enquête. Tey nag loo xam ne yaakaar naa ne daal wax dëgg Yàlla ak jéggale léeg-léeg gi mën na ciy am, dana ci mën di am, ndax mbir mi moom ijtihaad rek la, te weer lu mat a bàyyi xel la. Waaw, man dama ci yëngu di ko topp bu Ramadan amee bu amut lépp, waaye weer lu sew la. Su ma sañoon wax ne wuute gi am ci weer Yàllaa ko namm, daanaka mën naa ko waxe noonu. Ndax loo xam ne nit mën na laa wax gis naa ko te du tax nga nangul ko. Àllarba ci ngoon ku ñuy wax sëñ Demba Fay jot naa ko téléphone, moo yoroon daara sëñ Afi Buso dafa jàngale majalis, muy bis bi nga xam ne suñu mbokk yi ci jumaa ji xaj na nga xam ne dañ leen a nax, ndax ku xaj na kuñ xamul moo mbubboo rek ba wax ko, ndax kilifa yi naxaale leen, te loolu nag doomu aadama moo bindoo noonu. Bañ gëmoon ne talaata moo doonoon benn fanub weer wi ñu génn, te fekk àllarba la. Xam nga bi 30 di jot ci àllarba ji, ñoom boobu bi àllarba di jot ñoom 29 la, te ñoom 30 lañ ko jàppee, ñoom 28 lañ jàppee woon. Loolu moom leer na ne njuumte la woon. Fanweereelu fan boobu laa wax, am na ku ñu wax sëñ Demba Fay, mooy jàngaleel sëñ Afi bu sa majalis, man woo naa ko téléphone, nee na ma gis na weer wi. Waaye ànd ak loolu fi ne nii damaa jàpp ne buñ loolu ci astronomie la, weer wi fi mu fi ñu ko waroon a mën a gisee ak fi mu demee day benn, fi mu lëndëmee bañ ko mën koo gis. Kon mënee soon na ko gis àllarba, jafe na lool, réew mépp xool nañ ko fi, waaye kenn laa xam ku ne gis na ko, muy sëñ Demba Fay moomu noonu, te gëm naa ko, am na xam-xam, dégg naa ko baax la te maandu, jaxasoo wuñ, waaye man xamoon naa ko ba yàgg di ko gis ci Jumaay Tuubaa ji. Pour weer ni mu compliqué rek laa bëgg a leeral foofu noonu. Ànd ak loolu dama ko laaj ne ko ndax kaneen wax nga ko kaneen, mu ne ma déedéet, ndax moom mel na ne jàpp na ne am na kaneen ku ko gis ku dul moom. Nee na dem naa bay bëgg a woo sëñ Fallou bu sa ci jumaa ji far ma bàyyi ko ngir xalaat loolu. Nee na ma bi ma ko xoolaatee sax gisatuma ko, ndax noonu la demee woon. Weer wi judd na lu yàgg ba am ba jege ba am 20 waxtu ak nangam, waaye daanaka fi ñu ko war a mën a gisee rek fi lay lëndëme, fi lay demee.
Xaj na mbokk yi ci nekkoon ci jumaa ji, xaj na xata te njuumte loo xam ne Yàlla mën na la caa bindal ñaari tiyaaba ginnaaw ba nga ijtihaadee, mën na caa bindal tiyaaba lu bon bon. Dañoo jàpp ne bis boobu ñoom 30 la, te wax dëgg Yàlla 29 la woon. Li tax ma di ko souligner yi mooy problème bi wax naa ko ci ginnaaw. Saa soo xamante ni si jàpp nga ne 28e lañ jàppee premier séntu rek, problème dana am. Ni nga xamante ni si ku yeexoon a jàpp ne weer wi tàmbali na ba 28 mu feeñ, noonu ngay amee problème. Ñoom jàpp nañ ne àllarba mooy 30, fekk àllarba 29 la. Waaye pour astronomie dee su ko topp 100%, mooy sëñ Demba Fay moom loolu wax na ma ko, waaye man fii may wax, wax dëgg Yàlla yi li ma jàpp mooy benn fan ajuma bi moo gën. Ndax foofu l'islam li mu wax mooy rawatina ngir miñ nekk, weer day mat ci ñaari seede yu maandu, te benn lañ am foofu noonu, te moom am na ngant ba waxu ko kenn. Kon astronomie lu kii la. Yu mel nii nag léeg-léegi boo amee da nga ciy dégg ñoo xam ne xaj na ci mbooloo mi dañuy dem ba yedd kilifa yi, dem ba nga xam ne tënku dutuñ ko bëggati. Te bis bu ñu waxee ba ñàkk baat bi nga xam ne moom la ñu Yàlla boole ñu am ko day jafe-jafe bu rëy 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 ñëpp a koy yëg su boobaa. Bis set kum neex woor, bis set kum te tënkoowuñ ci. Koo ci man di toppandoo it boo demee ci am réewam la ñuy wax wasaaratul awqaaf wa shu'unil islamiyya ak nu mu ko mën a tudde, sañu ko, waa réew ma sañuñ ko. Bis bu nee tey la korite danañ korite, bu nee tey la ku ko bañal waa fii it ndigal loolu ñuy wax na la wóor ne ña ngay toppandoo ñoom nangu nañ ko. Kon loolu lu mat a sàmm la. Weer ci boppam moom la Yàlla binde muy loo xamante ni si Yàlla daal dafa mel ne weer bokk na ci yi nga xam ne xawu koo leeral su ma ko sañoon a waxee noonu. Waaw, ndax waxuma la Sénégal, waaye alalamul islami bi ci boppam gis nga niñ koy defee. Korite mënuñ ci dëppoo, Tabaski mënuñ ci dëppoo, coow li da ciy bari. Loolu nag ginnaaw du luy am toujours, su amee bale na ciy am tuuti. Waaw, ndax damaa gis ñoo xamante ne si xaj na dañoo xamul weer, daanaka dañuy jàpp ne njuumte la loo xamante ne si lu doy waar la. Waaw, man de Yàlla xam ne la loolu may booleeg wax ci weer ak njuumteem, maanaam bis ndax moo ci gën a garaaw. Loolu boo ci teelu te yeete rek mën naa yàq lu bari, ndax mbooloo mi lañ naan xamatu naas buñ dugg ci wuute. Yàlla ma Yàlla bal buñ ko sañee wax sax, ndax nit ñi sax kenn war leen classé naan ñii mooy xamatu naas ak xaasatu naas. Waaye li ma ci jublu rek, ñi nga xam ne ñoo ŋànk yëf yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di diglu, ñi leen di diglu bu ñuy xam njuumte yi daa bokk ci lii tax nag ñi leen di diglu xam ne njuumte am na. Luñ gàtt-gàtt xam-xam ci weer mooy weer woo xam ne dañoo wax ne feeñ na te feeñut. Kooku buñ demee ba ci 28 ak 29 ba day indi problème léeg-léeg. Wala weer woo xam ne dañ ko yeex a jàpp, nga xam dañuy dem ba ci 28 ba mu feeñ, loolu ñëpp dañ koy xamandoo. Loolu rek moo may dugal ci weer. Waaye man léeg-léeg ma xam ne njuumte mën naa am, du tax ma wax ko, ndax xam na ne mujj ga Yàlla mën naa def sutura ñu àndaat, fekk ñii di am 29, ñii am 30 mu jeex. Kon weer lu compliqué la. Li ci topp it, weer astronomie bii luñ ciy dimbandikoo rek la kese, luñ ciy dimbandikoo la, waaye du ci ab ponk boo xam ne mënu caa ñàkk. Ndax bis buñ ko toppee ni ko tubaab yi bëgg a toppee, su boobaa dañuy bàyyi séentu, te séentu sunna la. Loolu it lu mat a xam la. Moo tax léeg-léeg nga gis sama mas gi sax di wax ci weer wi, fekk bëgguñ ku leen ci jiital, bëgguñ ku leen ci laaj xalaat. Dañoo jàpp ne rek war nañ cee mën a participer rek gannaaw ba ñu waxee ci suuf, conseil ci suuf, laaj ci suuf. Léeg-léeg am loo mënees na ko wax ci kaw rek ngir wuute yi di mën a bañ a àgg ci ñi nga xam ne dañ leen dañuy digloo, maanaam ndax bu ci àggee rek day gën a compliqué buñ ko dee xam ñoom. Comme niñ ko xamee ci masala yëpp, ba ci masala yi fiq yi, tawxiid, am na masala yu compliqué yoo xam bëgguñ ñu dugal ci ñi nga xam ne du seen taxasus wala yu demee noonu. Ndax su boobaa fawda li ñu naan anarchie loo xamante ne si day tasaaroo rek lay indi. Waaye li am solo daal, baat bi nga xam ne moom lañ am muy ay kilifay diine, ñoom ñëpp ñu daal di bennoo ba Yàlla defal ci waa Tuubaa surtout ñëpp boole leen ci di leen ci diglu. Lu mat a sàmm la, lu mat a sàmm la, lu mat a sàmm la. Bu ko defee di moytu li ñuy wax xuduudu nafs, maanaam bakkan, ñu ko moytu bu baax a baax a baax a baax. Xam nga léeg-léeg mën nga dégg mbokk yu bari ni ñuy waxee, da ngay yëg ne dafa am lu leen metti, da ngay yëg ne dañoo teg ne mbir mi dañ koo jox ñoo xam ne dañ koo yooyowut wala demee. Déedéet, weer jurut ay astronomie, jurut ay seen weer. Sunu mbokk mbaykat ma ca àll ba xeebu ma ko, waaye moom sax mën naa doon représenté fa mu nekk. Ku nekk rek xool, su xoolee, su gisee wax, su gisut mu jeex. Astronomie daanaka amu ci fayda. 99% ci ñiy séentu weer xamuñ astronomie, 1% ko ci xam daanaka. Loolu jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la. Su ko defee nit ki yëngu ci astronomie mën naa xam ñi yëngu ca weer wa, léeg-léeg mu conseillé leen ne leen buy génn wet gi lay génne, ñi koy séentu bu fekkee nar naa sew lool, nañ xel wetu càmmooñ, nañ xool wetu ndeyjoor yu demee noonu, wet googu lay génne. Mën naa judd tey, mënta judd, ndax mën a judd ak mënta judd. Li tax mu am solo mooy ci misaal njuumte li am bis bi nga xam ne 28 te mbokk yi jàppee ko 29, Ba tàmbalee séentu, li taxoon ma gaaw naan mënta feeñ tey, boobu 5 waxtu rek la mën a am, loolu dafa jomm, mustahil la. Loolu rek a taxoon ma ci ngir bañ rek ab commande wul jóge fële te fekk yéeneem rafetut, muy woo ay kilifa te lu mu leen wax ñi gëm ko. Waaw, su ko defee jàpp naa ni it bokk na ci li am solo ñu bañ cee dépassé kenn. Waaw, ndax am na joo xam du ma ci àgg. Weer wi li ko waral xam naa ko, waaye lu lépp ijtihaad la. Ijtihaad nag mën nga ko def juum, sunu borom subhaanahu wa taala bindal la ci benn tiyaaba. Ka ijtihaad am dëgg, Yàlla bindal ko ci ñaari tiyaaba. Noonu la usulu yi al usulu yun la lañ wax, waaye ëpp na di wax. Te kuñ ci dégg yi tamit kilifa ñi jàpp ne moo wax ne weer wi feeñ na ba tax njuumte am, yéeni ju rafet rek moo koy lal. Ndax gis nañ ne tariixa yi kat toll na taa wax dëgg Yàlla ñoo daan wuute ci weer wi, ñi ne am na, ñi ne amut. Kon buñ demee bay bàyyante xel loolu, bu ko jàppee mbirum bakkan, jàppe ko rek ne ijtihaad la, maanaam lañ daj ba daje bay benn ak nawlante am ca léeg-léeg, loola xaj na mënees na koy bàyyi xel. Suñ ko bàyyi xel fa erreur am ca nag, jërul ngay dépassé kilifa ga nga xamante ne si xaj na loolee ca moom la jaar. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Mënuma ko wax nem demee dëgg, waaye daal di ci manqué respect wala nga ci jéggi genn kilifa ci kilifa yi nga xam ne kilifa yi sant Mbàkke, jàpp naa ne loolu wax dëgg Yàlla it njuumte lu rëy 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 la. Lu rëy rëy la. Li ci mat a xam it wax naa ko léegi. Dëkk bi it léeg-léeg nga gis ñoo xam ne jàpp naa ne ñu bëree bëree bëri dégg naa leen ci ñii di ma téléphoné di ma ko laaj wala dara, waaye am na ci kàddu, am na dafa am lu may dégg lu may naqari loo xam ne man sax lu ma war a naqari amul, ndax awma baat wax loo wuñ ma wax, waaye su ma ko mënoon ñu da ngay gis daal ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ñi ngi mel ne ñu ci toppatoo sonn ci def ay mbootaay, waaye nag am na lu leen ci metti te waxuñ ko. Mooy dañuy jàpp ne lii daal ku santu nangam duñ la ci jox cër. Loolu it ëpp na di def. Loolu boo ko waxee rek xuduudu nafs mooy cëri bakkan yi mi ngi tàmbali dikk, bakkan dugg na bu yàgg. Waaw, ay ku sant nangam boo waxee duñ la faale, yooyu ëpp na di wax. Déedéet, kilifa yi doxewuñ noonu, wax dëgg Yàlla doxewuñ noonu. Fooguma ko, ndax bis bi Yàlla sàkk ñi wax ne wax leen ne leen ndax weer wi feeñee, ñu ne bisimilah joxe leen digal, kon déclaré leen te ka ko gis santut Mbàkke wala ñu ne nangam te santut Mbàkke. Kon loolu it ëpp na di wax. Tey daal loolu bokk ci yoon wi di ko wax moo gën a ñaaw. Waaw, rawatina nag boo ci amee kumpa, ndax nee naa léegi sëñ Abdou Diop mi nga xam ne moo fa nekk, moom ci boppam moo ma ko waxal boppam ne sëñ Saliou moo ko fa teg 1992, loolu yàgg la te sëñ Saliou ko defoon. Kon doonut ne ab Mbàkke Mbàkke sax moo ko jiite, waxuma laa ko mbusoobe nag. Waaw, ndax da ngay dégg koy waxee noonu day teg ne léegi ay Mbàkke Mbàkke ko yor wala ay Buso Buso, suñ waxee ñoom ñi diglu leen, keneen ko sant na neen ñi bañ leen a diglu. Wax dëgg Yàlla loolu man bokkuma woon ci kuréel ga, waaye sëñ Abdou Diop waxal na ma ko bopp. Benn Mbàkke Mbàkke bu ci am doole ci ñiy séentu di toog ci wetam di ko incarné dara amut, waxuma laa ab Buso Buso, Buso Buso yi bokkuñ ca, benn Buso Buso newu ca. Kon loolu it lu mat a xam la, ndax loolu it day yàq lu baree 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 bari boo ko tàmbalee waxee noonu. Te it loolu lépp waxi bakkan la rek, waxi bakkan la rek. Diine moom man day astronomie bii ak ñi may téléphoné di wax yëpp, wallahi lazim bokk ci ay kuréel ak bàyyi laa yemale. Man de bu ma wóoree ne bu ma toogee fii bu ma amee seen numéro bañ a dem bañ faa jaar, te su ma leen conseillé jàpp ne liggéeyal naa ci Yàlla moo ma gënal sax man ma cay bokk doon ci am membre, waxuma la ak nag ñu naan ay yeneen wax. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, maanaam kilifteef gi nga xam ne daal amoon na ak am solo, lu ama am solo ci weer wi la. Moo tax nag communication lu jafe-jafe-jafe la, te suñu tariixa dañoo nekk ci jamono joo xam ne maanaam ñàkk kilifa, ña ko dawut def léegi ñoo fonk kilifa, ñi daan am kilifa ñoo bëgg tàmbali di ñàkk kilifa ndax xamuñ njariñ li, ña ko ñàkkoon ñoo ko xam léegi. Benn baat bi fi amoon ci murid yi dafa doonoon loo xamante ni si ñëpp dañ ñu cee nawoon, ñun nag dañ koo miin ba mu ëpp, ñu ngi koy bëgg a fàtte léegi. Ndax dégg naa ay réaction yu bari yoo xamante ne si jàpp naa ne loolu jërutoon muy jëm kaw, lépp mu ne son na ko wax ndànk rek ci suuf, waaye loolu foog naa ko. Kon yaakaar naa ne képp koo xam dëkk bi ñi fi jàng fiq bari nañ ci cosaan sax dañ daan wax ne la yusmau ila kalaamil munajjim, maanaam ki xam biddiw sax kenn waru koo diglu ci weer. Dëgg la nag, ki xam biddiw ba noppi xam fiq nag xaj na mënees na koo diglu, ndax dana xam fa astronomie yam ak fa fiq tàmbalee, te fiq ci gën a foor. Loolu nag moo ump ñu bari xaj na, waaye jàpp na ne daal am na loo xamante ne si lu mat a bàyyi xel la lool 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 ci mbirum weer bi, ci kàddu yi nga xam ne du doon officiel te day jóg.
Ci groupe yi ak yu demee noonu di yàq lu baree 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 bare. Te ni ma ko waxee léegi, mbooloo mépp ànd def ijtihaad dal di juum moo gën ñun ñëpp ñu teqalikoo te am dëgg. Ndax ñun ñëpp ñu teqalikoo te am dëgg, ñun ñëpp ñu juum juum goo xam ne ci xam-xam lañ ko teg. Ndax it wax ji wax dëgg Yàlla it, weer moom ñi ci mënta nax bariwul, ñi ci mënta nax bariwul. Waaw, kon jàpp naa ne muy sunu sëriñ si nañ leen gën a may baat ci loolu, gën leen a suturaal, baax na loolu. Ñiñ ko dénk ñi gën leen a wormaal. Ndax yu mel nii man bu amee bala ma cee wax ca kaw, Yàlla xam ne ne njëkk weer yi di feeñ dem na ba ci sëñ Abdou Diop moomu, ma toog ak moom waxtaan ak moom lu yàgg ba xam mbir mi yëpp ni mu demee. Ijtihaad bu juum rek la woon te du moom sax. Te ña nga xam ne seen ijtihaad lañ def mu juum it mënee su leen a sànni ay tarak, ndax yàgg nañ cee bokk te mësuñoo dégg ñu def loolu. Jàpp na ne ijtihaad la boo xam ne dafa tegee ci xatar rek, te bu boobaa ajrun waahidun ni ko yonent bi waxee, ab benn yool am na ca. Loolu mat a bàyyi xel. Waaye nit bu fekkente ne da daan def ay effort, saa soo xamante ni si juum na boo ko encouragé wut, waaye nga mel ne koo xamante ne si yaa ngi ko doon tëru maanaam di ko xaar def loolu occasion, loolu su boobaa moom mbirum bakkan dong la. Te wax dëgg Yàlla gis naa ay mbokk yu baree bari, du ñenn, ay mbokk yu bari lii bég nañ ci lool. Te loolu rek loolu moo gën di defoo lépp, loolu moo gën a doon njuumte lool ci loo mën a gis. Ndax su yàggee nag kenn du xamante lu mu dañ dul xam ba xam na ngaa bañoon nit ñi am kilifa te ñu amoon kilifa, ngay xaar seen kilifa juum, bu ko defee ñu xeeb leen. Wax dëgg Yàlla mbiri bakkan yu baree baree bare mi ngi ciy dugg, lu mat a bàyyi xel la. Te jàpp naa ne mbiri bakkan fu mu mën di dugg nag ci sunu yoon wi di tariixatul muridiyya ak tariixatu turuqu suufiyya umuman ca la war a mën a gën a génne. Ndax ba ñëpp di attewoo masalay lislaam zahiran ci li feeñ nii, ñi gënoon di yittewoo di xeex li ñuy wax xuduudu nafs, bëgg fes ak bëgg darajaak bëgg gis leen maag, yooyu yëpp ñi ko dàqoon a xeex ca lañ bokk. Waaw, te xañ na lépp mënee su ko misaal, waaye bu njëkk de da nga gis koo xamante ne si li ko Yàlla may ci xam-xamu biddiw, li ko Yàlla may ci xam-xamu fiq, ànd ak loolu lépp bu gëstoo ba xam ne tey jii de lépp sax daanaka du nekk di wax. Bu accident bu rëy na te am comme ni ma ko doon waxee léegi ci ginnaaw, ndax topp ka nga xamante ne si xaj na moom la Yàlla jox baat ba. Ndax loolu boo ko nangulut ab xalifa it génn gis ku la gën a doon kilifa ci xam-xam foofu nangul ko ab buur boo xam ne maanduwut amul dara. Waaw, kilifa mu mënta ñàkk, faaw day am ku jiitu ñëpp topp ca. Waaw, loolu lu mat a bàyyi xel la lool. Kon lu ñuy ndokk amu fi, lu ñuy kontaan amu fi, lu ñuy xàll ay laj na amu fi, lu ñu fi jiitale nit amu fi, lu ñu fi tase ay nit. Surtout nag li ñuy wax yeneen lijaan yoo xamante ni si mutawaasiya lay doon, maanaam ñëpp li ñu war a def jàpp na ne mooy dimbali bii nga xam ne moo ne ci jumaay Tuuba te bañ a sos beneen boo xam ne day tolloo ak ñoom. Ndax ku ko def loo ci jublu lu mu rafet rafet ca kanam da nga gis conséquences ya, ndax da ngay dem ba teg na sa bos beneen sosuwaat rek daal di ñetteel tolloo ak moom, beneen sosu ñeenteel. Su boobaa nag buum nga xam ne moom lañ nosoon ci jullit ñi mu jiitu organisation am ña ko dindi ca nga bokk. Alxuruju alal xaakim dëgg la nag, bari wax yeneen masab yi ëpp luñ koy wax, yeneen dégg yeneen daara lislaam yi ñoo ëpp luñ koy wax, waaye su boobaa loolu dong ci ngay woote. Kon jàpp naa ne bii fi sëriñ bi teg lépp lu koy gën a waggar gën koo amal doole na ci ñëpp taxaw te jàpp ci te Yàlla rek tax. Mbir mu nekk gis leen ma ca, maa ngi nii, nii laa ca toll, ñi moytu ko. Wallahi lazim man de damay yëngu ci ilmul falak, wallahi am na weer yoo xamante ne si xam naa ne mën nañoo juum ci départ bi te duma ko wax wala njëlbeen, waaye damay xam ne 29 30 ñi daal dabante. Boo ne ñu xayrul mutaxassisiin ñi seen xam-xam màcc ci loolu duñ ko dégg duñ ko xam. Waaw, bi may faral di yeete benn dong la boo xam ne jàpp naa ne 30 mën naa jot te kenn du ko mën a gis. Wuute gi dem bàgg ci xamatu naas yi ñu tàmbalee sikki sàkk ci kilifa yi jiite, wala ñi yeex koo def ba bu ñu amee 28 far yi fi feeñ te weer mënta doon 28 mënta doon 30 it 31, foofu dong laa ciy intervenir. Am na ay calendrier def naa ko, am na ñu ma ci xam ak yu demee noonu. Waaye boo gisee du ma wax gi sax, boo ko waxee rek yaa ngi yaa boo ko waxee rek ne weer yaa ngi feeñ, am na ñu la gëm. Man mii am na ñu may woo wax dëgg li may ñàkk-ñàkk solo sama xam-xam demee doon yow lañ ciy topp. Soo ko defee rek, boo ca waxee rek am na ñoo xamante ne si yow moom wariloo nga leen wala war nga leen bu yàgg, ndax gëm nañ la ci te dañ lay déglu. Loolu lépp na nga fob sa baat dugal ci ron baatub sëriñ bi, te baatub sëriñ bi sax nekku fi, baatub Yàlla la bu mu teg ci loxoom moo ko gën fuuf. Loolu nag bëgguma ci di ci joxe ay misaal sax ca mag ñu njëkk ña, waaye wallahi bari woon nañu xam-xamu fëlëg, xam fiq lool, nekk fi ki ñuy wax xalifa général di murid, ñoom ñoo koy mag ci ay at sax. Waaw, waaye ànd ak loolu nag Di ko bàyyi xel, di ko ci jàppale. Boobu sax ay lajaan yi commission yi amagutoon, waaye di ko ci jàppale bu baax a baax ngir bëgg baat ba jóge fa moom rek, maanaam ma feeñ ci, ma doon ca dara. Loolu moom wax dëgg Yàlla xewutoon. Ci lenn rek laa gis ne te benn yoon laa ko mas a dégg, li ma ko waxee léegi, weeru 28. Loolu xaj na moom kii ci taxasus su ko xamoon it Yàlla dogal ko bañ dem ba nga xamante ni si Ramadan ñoo na muy 28, kooku moom 29 ba mu ënoo woor buñ ne korite la. Loolu daanaa gis mag ñu njëkk ñi moom buñ xamee ne weer yu 28 la nata doon, ñi woor bis bu njëkk ba, te dañ koy nëbbu ngir fonk kilifa. Bu fekkente ne kilifa yi joxewuñ, te dañ koy nëbbu ba kenn du ko xam, seenu njaboot dong koy xam. Mën naa siiw nag ni ki tey ñi dem ba nga xam ne 28 jot na far weer woo feeñ, ñi naan nañ fay suba, nga dégg ñu ne waa nangam ñoom fayuñ, loolu dong nga koy siiwal. Loolu amoon na ci nam demee, ñu bari xam nañ ko. Kon jàpp naa ne lu jëm ci mbirum weer wi, delleesi ci kilifteef, delleesi ci ñi ko sëriñ bi teg ci seen loxo. Dëgg la nag, an mën naa nekk ñi sos yeneen groupe di leen jàppale ak yu demee noonu, waaye opposé leen ak naan ña ci jumaa ja nangam dal leen. Boo ko defee ndaw yi sëriñ bi, bu fekkente ne da nga leen a doyadal ci kanami nit ñëpp, su boobaa mën naa yàq lu bare bare ci doyadal leen. Te jàpp naa ne conseil leen ci suuf lu mën a nekk la it. Jàpp naa ne waaw, dëgg la nag, wax nañ ne am na ñu cee nekk ñoo xam ne moom te du sëñ Abdou Diop xaj du moom, wax dëgg Yàlla ña ngay gaawantu léeg-léeg di dem ci kër kilifa yu mag yi di leen gaaw di wax, te bokkuñ ci askan yu Mbàkke Mbàkke, ndax damay bañ suñ ko waxee sax ñi teg na ay Mbàkke Mbàkke lañ, ay sëriñ lañ. Am na ay mbokki taalibe yoo xamante ne si dañ ko def. Loolu nag li ma ci jublu rek mooy mën nañoo bañ a doon ñoo xam ne sax mbooloo mu bari da leen a topp ànd ak loolu ñuy def yu demee noonu, waaye loolu lépp mënees na ko segg daal di koy xam. Man daal jàpp naa ne moytu gi am na solo lool ci lépp loo xam ne day tasaare mbooloo mi, lépp loo xam ne du sagal dëkk bi, lépp loo xam ne du sagal kilifa yi. Ndax daal bu yàggee ba yàgg mer lay nuru ak lan moo tax ñi topp nangam te toppuñ ma. Te dégg naa fi ay wax yu bari yoo xamante ni si ak ñi may woo ak ñi may dégg daal, jàpp naa ne weer agul foofu, weer agul foofu. Weer bi nag ni mu demee ak li ko waral njuumte li sax jëlatul di wax, jeex na, weesu na. Dëgg Yàlla loolu moom weesu na ni ma ko waxee léegi. Waaye weer moom sunu borom moo ci bëgg ak wuute. Kuñ ku mën a jox it luñ la ci wóolu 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 njuumte jommut. Ndax gis nga wax naa léegi ne am na ko jox sëñ Demba Fay, gis na ko àllarba ci ngoon, te fi ne ba mu ko gisee ma ngay dem aw yoonam. Ndax ni ngay gis bay def di ko gis teg nga ne ñëpp it noonu lañ ko mën a gisee ak ñëpp a ngi koy séen. Te soo ko wane wut bi dee benn yow, bu ko astronomie nangoo it fiq nangu ko, rawat na daara ji ñu bokk mu ngirum imam Malik. Yooyu jërut yaatal, ñëpp jàng nañ ko, xam nañ ko. Kon jàpp naa ne gën a tënkuwaat ci kilifteef, gën a dimbaliwaat ñi nga xamante ne si tariixa bu nekk, ginnaaw tariixa yëpp bennoo nañ ci, ñi gën cee dimbalante, bañ cee dépassente. Yaakaar naa ne loolu lu ci am solo la lool. Lool rek laa ne woon naa ko, ndax ñi may laaj bari nañ lool lool lool, teg ne xam naa ci dara fu weer wi toll, ban bés ba la ñuy jàpp, ban bis mooy bu njëkk bi, ban bis. Man de ku ma ko wax sax wallahi dama naan la xaj na, danaa la leeral ne la àllarba ca ngoon am na koo ko gis te ko maandu la te am na xam-xam, ndax rek wan na la sax booba ña wax 30 xaj na bu leen astronomie nangul leen, fiq rek moo leen nangulut muy benn seede. Loolu faaw sax, loolu sax du ma ko tëjaaxul, faaw ma wax la ko ngir wan na la ku jàpp ne ajuma yi la it fiq nga jàpp, ku jàpp ne alxames la it am na foo tegoon. Ndax li ci Yàlla defee sutura ci weer yi mooy man moom li ma gëm mooy bisub àllarba la bii ñu génn. Jàpp naa ni it 28 la mbokk yi ci jumaa ji wax ne mooy seen wu njëkk te waaye alhamdulilahi rabbil alamin 29 ji moom gisuñ ko ca. Bisub 30 ba it, bis bañ jàppee 30 ñoom te fekk 29 la laa bëgg a wax, am na kooka gis. Kon loolu xam nga xaw naa woyof tuuti. Weer moom compliqué compliqué koo xamante ne sii rek, waaye fekk bu nanguwul ne ñaar ñu maandoo nañ ko gis, kenn ku maandoo doyut nag, loolu wax dëgg Yàlla kenn mënu ca dara. Te li lay xamal ne yàgg naa am te fiq nangu na ko mooy da ngay gis ñu ne Ramadan yow boo ko gisee menum yow kese te matuñ ñaar, yow moom woor war na la, bisimilah wooral. Kon kay l'islam sax léeg-léeg day nangu lu demee noonu. Te diine daal ba mu ne fa in ghumma alaykum, tey jii bu ngeen ko gisut mottali leen su boobaa ak yu demee noonu rek, ci ngay xam ne weer diine jafe na, Yàlla moo ci bëgg wuute gi waaye xaw na cee yaatal tuuti. Te it ñu bari dañuy juum, da ngay dégg ko naan fi ne lii Sénégal dong la am nangam nangam, ñii jàpp tey ñii jàpp suba. Maroc gii ngay gis boo fa demoon ñoog Sénégal dañoo bokk nuñ gëmee ru'yatul basariya, maanaam gis boo xam ne ci bët la tegu, dañ ko gëm ñoom. Fi mu ne nii da nga fay dem gis ñoo xamante ne si ñoom te waa penku ba lañ gëm, maanaam niñ koy waxee fii toujours Arabie Saoudite dañuy jiitu waa Maroc, rawatina koor yeeg tabaski yi demee noonu. Soo demoon Maroc da ngay teg ni ñëpp a julleendoo, nga naan dit Sénégal dong la am ñàkk julli gi wala wuute gi ci misaal, comme lii xew tey du julli sax, waaye ñu naan ñi jàpp bi ñi jàpp bi.
Fekk foofu day am kuñ koy teg ci loxo nguur koo xamante ni si bu nee jaar leen nii, force nit ña ca la ñuy jaar. Waaye am na ñu nëbbutu di wori, am na ñuy nëbbut di woor. Nga yaakaar ne dañoo benn, fekk nguur lañ ragal. Ministère mooy wax, ministre bi mooy wax ne fii la ñuy jullee, fii mooy pàkk jullikaay yi, kenn ñemewut a dem julli comme ni ñu koy defee Sénégal. Fekk am na ñu ne ci réew moom toppee nañ Arabie Saoudite, ndax ñooñu lañ bokkal gis-gis comme ni mu amee fii. Waaye bu doon koor la dañuy woor nëbb ko, bu dee wooree dañuy wooree nëbb ko. Kon fépp la am. Noonu ngay demee ci réew yi penku, gis Oman ak Arabie Saoudite ñi am ay frontière di wuute, gis Ordon ak Arabie Saoudite ami frontière di wuute. Kon loolu lu Yàlla bëggee noonu la. Li am solo yooyu yëpp nag teey ci ak xam ko bu baax a baax, yaakaar naa ne am na ci solo lool. Kon lii daal leen naa ko waxtaane, te yaakaar naa lu rafet dong laa ci jublu nag, ak luy benn lewaat yëf yi rek, ak xam booloo gi nga xam ne moo doonoon sunu siyaar, ñëpp xam ñu ci ba ñeeñu ci ay bu ñuy kaf ak a wax ba tas ko. Su boobaa dana ca la ñuy doog, Yàlla ñu ci Yàlla musal, su boobaa la ñuy doog a xam la nga xamante ne si ñun moom lañ amoon.